Tel leen ak jàmm. Xultuy waa F24 ak jàmbati waa Yewwi Askan Wi daanaka moo nekk ci mboolem yéenekaay yi nu xëyandool. L'Observateur ca la bokk. Journal Futurs Médias bi ne waa F24 li nu bëgg moo di Dakar dee wet, dara du dox, Sénégal gépp ànd ni tekk. Lépp nag ñu ne ngir ñaawlu li nguur gi fi nekk dëkkeek ñoom. Journal L'Info ne waa F24 kay dogu nan te bii yoon nee nañu dañuy dem ba jeex. Nit yi nu dëkkee jàpp di leen yóbbu kaso ak ñi nu jot a jàpp ba yóbbu leen kaso, ñoom ñëpp la nu bëgg ñu bàyyi leen, feexal leen. Sud du Quotidien moo tax ba ñu tekk plan d'action bu am doole ngir mën a jaamaarloo ko nguur gi fi nekk. Vox Populi ne F24 tàbbi nañ ci combat ngir ñu bàyyi ñi nu jàpp ne politique képp a tax ñu yóbbu leen kaso, te ñooñee Ousmane Sonko lañu ca jiital. Moom Ousmane Sonko moo ngi ci diggante dund ak dee. Walf Quotidien moo ko bind ci aw xëtam. Journal bi ne moo tax ba waa Yewwi Askan Wi di artu. Ci L'Observateur, Aïda Mbodj ne démb la àndoon ak Habib Sy dem seeti Ousmane Sonko, waaye Sonko mënu gis mënatu ko, xamatul lu bari, ñoom sax yeex na leen a xàmmee. Lii tax muy sàkk ñu bàyyi ko mu ñibbi ci ak njabootam ngir ñu mën koo taxaw. Les Échos ne waa Yewwi daal xibaar yi nu joxe ci Ousmane Sonko neexul. Habib Sy ne bakkan Yàlla moo ko yore, waaye nag lu nekk mën na caa am. Aïda Mbodj ne Ousmane Sonko nekkoon lool jàmbaar, bile yoon kenn xàmmeetu ko. Lii tax muy sàkk ñu bàyyi ko mu ñibbi këram laata bay di woy mbuus. Source aane mbirum Ousmane Sonko daal Aïda Mbodj jooy na, Habib Sy jaaxle. Jigéen ñi fare ci Benno Bokk Yaakaar te nekkee ca Touba ci L'Observateur ni Aïda Mbodj moom tëj gémmiñam la war a def. Daba Macky ma leen jiite ne muy Aïda Mbodj di waa Yewwi Askan Wi, bu ñu bëggee morom nañ ko uti te bàyyi fi sëñ Muntaxa ak dëkk bile di Touba. Ci Vox Populi, premier ministre ci mbirum Ousmane Sonko mu fay xamle ne yoon dina ci dem ba jeex, dina ci def liggéeyam ca na mu waree. Moom Amadou Ba ñu fekkaat ko ci journal L'As bile yoon mu fay tontu universitaires yi jàppal tànk Ousmane Sonko. Moom Amadou Ba dafa daaneel rekk Doudou Ka jël xëy fàngaaju xët u njëkku Direct News. Doudou Ka ne ñii di yuuxu ak dinaan nañu bàyyi Ousmane Sonko, fan la ñu nekkoon ci bi ñuy attaqué république bi? Mu yokku ca ne dinaan nañu bàyyi Ousmane Sonko ak nanu delloo Pastef mooy tekki ne nanu daaneel justice ni muy doxe ci réew mi. Doudou Ka noppeek Ousmane Sonko rek dal ci ñi mu bokkal APR ak Benno Bokk Yaakaar, ne nañu ànd ak dal te bàyyi njiitu réew mi di président Macky Sall mu tànn ki mu jàpp ne moo baax ci coalition bi ngir mu nekk seen mbër ci élection présidentielle yu atum 2024. Doudou Ka ne li ku nekk di tëbaka dal di naan candidat lay doon, loolee rafetul te itam delloowuñu naar bi xoromam. Mu ne moom ci ngor la masa ànd ak président Macky Sall, te loolee la jàpp ne bés bu ñu ko ci dégloo dina leen tegal ki nga xam ne mooy mën a wéyal naataangeek réew mi. Mu daareel ne lu dul jàmm yéenewu ko Ousmane Sonko, waaye nag bu fekkee ne am na lu mu koy ñaax moo di na bàyyi grève xiifal bi mu nekkee. Bés bi la journée ak njabootam daal ñi ngi ñaan njekk ngir ñu bàyyi ko moom Ousmane Sonko. Journal bi jaare faa defub taxaw seetlu ci jabari way politique yi seen doole ci seeni borom kër, ndax ñaari soxnaay Ousmane Sonko, soxnaas Macky Sall di Marème Faye Sall sax moom la ñuy ñaan njekk. Moom Marème Faye Sall, fondation bi mu taxawaloon, Tribune yéen kaay nee na tas nañu ko. Aïcha Fall bu L'Observateur jël xalimaam di càmbar la ko waral. War saxaar gi màggali ren lu mën a nekk lay doon. Mansour Faye mi ko wax ci L'Observateur dugg na ci saxaar gi ba dem ca Touba, joxe itam feu vert màggal googee. Vox Populi moom jël na yoon wi tey jii ci Serigne Mor Faasa Baaxum la xëy di wax. Journal bi ne Serigne Mor Faasa Baaxum jàmbaari Serigne Touba la woon, borom léppay baax ba noppeet bay waaram ci yoonu murid. Yoonu murid ki koy jiite jamono ji ci Serigne Mountakha Bassirou Mbacké delsiwaan na ci yàqate yi ñu defoon ci réseau ONAS bi ca Touba. Xalif bi ne jigéen ya ko def ñàkk a xam képp leen ci dugal. Beneen xalif moo nekk ci xët wu njëkku L'Observateur. Journal Rue 15 angle Corniche bi ne xalif bu Medina Baye la, gannaaw plainte bu ak njabootam defoon ci coowul suufa tax na ba ñu teg loxo mbooleem ku bokk ci bureau conseil notable lébu bu Cap Vert. Dakar fi la Coupe du Sénégal di amee suba lay doon. Stade yéenekaay ne Jaraaf ak Stade de Mbour ñoo ko nar a football. Tax yéenekaay bi samp laaj ne kan ci ñaari équipe yi moo nar a gën a dugg ci histoire. Mama Koundoul mi aw turam duggee neneen ci histoire. L'Observateur xëy na dinu wax fu ay mbiram mujjee. Journal bi ne Mama Koundoul mooy ndaw si ni woon dafa ëmb, dafa réer, dañ ko kidnappé ba noppeet yóbbu doomam, te loolee lépp dara du ca dëgg. Journal bi ne moom ak ñamu àndaloon dil ba tribunal àtte na leen ba tëj leen 6 weeri kaso yu ni tëdd benn weer ba.
Du ne mootu sax fexe ba xàmmee ñi ko jege ndax xamatul sax lu xew, ndax wër-gu-yaram bee tàggatémbe lool. Ñu ngi doon waxtaan dama ak waa taskatu xibaar yi. Ñu déglu kenn ci ñoom yoroon seen kàddu di Aïda Mbodj ci micro beeg Abdourahmane Diallo.
Gis nañ ko, waaye bu ñu xamoon ne noonu lañ koy fekkee, ñu def nañ ñu defoon àllarba, ndax Ousmane Sonko bee ñu gis, Ousmane Sonko ñun xàmmeewuñ ko, waaye moom it xàmmeewuñ Ousmane Sonko bu sonn, Ousmane Sonko mi nga xam ne waa ju jàmbaare jooju nga xam ne bëggul ku ko yërëm, ñu fekk ko mu nekk ci beneen état boo xam ne xàmmeewul dara, ba yegg na ci ñun ñii ci suñu bopp.
Mënuñu ko woon a jox sax yóbbanteem bi nga xam ne sëriñam bu baax bi moom la ko jox. Bi ñu ñëwee, ñu xamal ñu ne mënul dara, mu nga tëdd. Ñu door a wëlbatiku daal di ñëw. Bi ñu ñëwee nag, suñu xol neexul ga te na ngeen ñu jéggal ci liñ leen guddee woo, waaye loolu ñu gis tey ci suba mënuñu ko woon a tëddaale. Dañu am obligation informer l'opinion, interpeller une fois de plus les autorités du Sénégal, wax leen ne bakkan kenn du ko foye, bakkan lu muy jaay lam. Ousmane Sonko, su fekkoon ne dañ ne dafay user de son droit constitutionnel, de son droit de résistance, ba def grève de la faim, léegi nekkatul résistance, nekkatul grève de la faim, c'est sa vie qui est en jeu, c'est sa vie. Mooy environnement carcéral mënatu cee nekk, te loolu na ku nekk jël ay responsabilités. Mais Ousmane Sonko mii ñu gis tey ci suba ca service de réanimation mënatu la nekk ci environnement carcéral. Loolu nag kenn mënu ko tëddaale, loolu kenn mënu ko toogaale. Bëggatuñu dara ci àddina, ndax tey jii ku jur doom rek xam nga ne lee métti, kuy bàyyi doom rek xam nga ne loolu métti. Xol bu métti nag la ñu ñibbisi waale, moom la ñu bëgg a bokk ak opinion bi nationale et internationale pour interpeller ñëpp, interpeller les consciences, mais interpeller tam kenn ku nekk ci sa responsabilité pour wax ni loo xam ne bakkan daf ci nekk en jeu, loolu dafa jar a reconsidérer. Lii dara jaru ko.
Ci sax loolee, Chemin de la Libération di boy na ni plateforme nag, ñoom dañoo fas yéene amal tey concert u casserole gannaaw timis. Li ñu bëgg nag mooy ñu daal di bàyyi Ousmane Sonko ak képp ku ñu jàpp ne daal lii di jaay doole politique moo na dugal ci biir prison bi. Ñu waxtaan leen mooy coow bi nga xam ne moom moo am ci ñaari nationalité yu ñëwee, kii di Karim Wade am na ko. Doudou Wade nag dafa wax li leer ne maître Moussa Diop juum na, ndax dafa juum ci li nga xam ne moom mi fi nekkoon président groupe parlementaire PDS. Doudou Wade nag jàpp ne boobu la dee moom kenn waxatu ko tegaat ci table ndax amul benn sens. Leexal li Doudou Wade ci micro beeg Jo Maroon.
May wax Moussa te waxaat naa ko, bind naa ko, moom xam na ne man wax naa ak moom, moom xam na ne wax naa ak moom diggante bi ba tey ci suba. Mais ma di ko yëgal ne comme li ma waxoon rek, article bi muy wax dafa wax ne bu amee français boo xam ne bi kenn ci waajur yi français la, mu ne xale boobu bu fekkoon ne dafa juddoowul France nii lay def. Ngoonte bon kan lay waxal? Xale bi nga xam ne juddoowul France. Ci tubaab, si un seul des parents est français, l'enfant qui n'est pas né en France. Ma wax comme Ismaïla Madior, l'enfant qui n'est pas né en France, deux fois, l'enfant qui n'est pas né en France, kooku mën na répudier sa nationalité ci condition yi. Mais kooku du Karim Wade, parce que Karim Wade dafa la juddoo. Man nag li ma teg ci loxoom mooy dafa am benn article bu tudd 23 4.
Lu mu wax article boobu?
Moom moo wax ne dina ñàkk nationalité française am, dina ko ñàkk. Ñu ne ko kan? Mooy mu ne français bi nga xam ne même bu fekkee ne mineur la te dafa am beneen nationalité bu dul nationalité française. Xanaa kooku Karim Wade ci la bokk. Mu ne kooku mën na dàq nationalité am, mais day uti autorisation bu fekkee ne France autorisé na ko, te moom moo koy ñaanal boppam, kenn du ko ñaanal. Bi ma bindee loolu, moom mu ne waroon naa àggali phrase bi. Ma ne ko bu fekkee ne français ngay làkk wala nga mën ko bind, dama ko def li ñuy wax entre guillemets. Mais bi ma àggee foofu wan naa la ko, dama ci def point de suspension, mooy wax ji jeexul. Comme dafa bëgg ma jeexal ko nag, autorisation bi mooy décret gouvernement bi. Lii moo concerné Karim Wade.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ni ñu saboté tuyau ya ONAS foofe ca Touba Mbacké, xalif général des mourides àdduna ci, Serigne Mountakha Mbacké ne ñi ko def du def lu bon moo leen tax a jóg, waaye ñàkk a xam la. Ñu déglu ko moom Serigne Mountakha Mbacké.
Xew-xew boobu ci ñi doon dagg yoon yi itam, ñu xamul rek lañu. Ñoom dañoo wax ne seen kër ak kër seen kër rek lañ doon sowee, bañ ndox mi dugg ci biir. Waaye loolu li ci gën a mat a sant itam mooy du ñoo xam ne yàq leen tax a jóg. Dañoo xamul rek. Waaw, ne dañ doon metti muy ñoo xam ne dañ ko def ngir yàq la. Loolu Yàlla def na amu ci, ndax ñoom kii seen kilifa maay man jógee ba tey noo ànd. Mbokkum taalibe la mu baax, moo xam ne yar na njabootam. Ñii ne dañoo ko def ci ñàkk xam. Loolu nag alhamdulilah def nañ loo xam ñàkk xam itam. Mën na doon ak tooñ la. Moom faaw loolu ab yar la. Ëllëg si wala ñu defati loo xam bu ñu xamul daañ ko seet, daañ ci tey. Waaye li ci doon metti rek muy ñoo xam ne yàq leen tax a jóg. Te loolu amu ci. Loolu rek la, loolu rek la. Ñu ngi sant bu baax nag. Ci dara moom yitte mënu ko wees. Taxawaay bi mënu ko gën a rafet. Wax dëgg Yàlla yéene ji ci rafet leen mënu ko gën a rafet. Nu ko seet na ci bu baax, suñu xel dal na ci. Noo ngi gën a daal seen xel bu baax te xam fii li borom dëkk bi bëggoon ci dëkk bi rek, moom rek moo ci am.
Ma ngoog ñu des Tuuba ba tey, askanu Daaru Xuddoos Nasrul Minallahi di tam yëglu ci ay fan des ci Magal Tuuba. Ñoo ne ñu naqarlu mooy ñàkk taxawaay bi leen kilifa yi ñàkk taxaw foofee gannaaw mbënn mi ñëw ci seen carte googe, nangu fa ay fukki fukki kër.
Ñuy soxla nag ndimbal jamono jooyu ndax sonn nañu. Papa Balla Gaye ci ay leeral.
Daaru Xuddoos, quartier Nasru Minalaay, askan wa fa yeewoo jaaxle la ñu def jamono ji. Ay fukki fukki kër yoo xamante ne ndox ma dafa fees dell, boole ceeg ndoxu foos yi, mu doon loo xamante ne ñoo ngi koy ñaawlu.
Duñ tàggoog mbalit, duñ tàggoog ndox, lii moom moo ci raw. Buñ xasee yàlla ji ne bisimilaay taw, ñëpp takk nañ seen i bagage aj boot seen i doom. Kër goo dugg defar rembat, mat laay yëpp yàqu na, armoire yëpp daanu nañ.
Soxna si sax mu ngi joxoñ baaraam ñàkk taxawu municipalité bi, waaye tamit ak délégué quartier bi.
Amuñu chef de quartier, dara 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 amuñu ko, benn benn chef de quartier dara amuñu.
Serigne Mbacke Dieng nekk adjoint ci délégué bi la ñu fekk ko ci beneen wàll wa, muy taxawu ndaw yi nga xamante ne ñu ngi génne ndox ma nekk foofee ngir daal di koy sotti ci réseau assainissement bi gën a jege. Ci loolee sax ma ngay indi leeral.
Dañuy wàññi ndox mi ci mbedd mi. Bu ñu wàññee ndox mi ci mbedd mi ba mu wàcc, ñu door a génnee ndox mi ci biir kër yi, ndax buñ njëkkee génnee li ci kër yi sotti ci mbedd mi, mbedd mi day gën a fees te dana am foofu dana fa defi dégâts. Loolu moo waral lii, waaye nag nun noo ngi ñëw ci fépp, fas nañ yéene defar li képp ndax duñ bàyyi kenn.
Màggal gi daanaka li ci des bareetul, tiitaange mu ngi juddu ci askan wi, rawatina ci kii di Cheikhouna Sarr.
Ñu tàmbali xabaar yi soxal tàggat yaram, doore ko ak final Coupe du Sénégal war a dox digganteeg Stade de Mbour ak Jaraaf. Dimanche lañ ko jàpp bu 17h jotee ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Ñaari coach yi nag janoo nañ ak taskatu xabaar yi. Soda Thiam fekkee na ko, ñu teewlu ko.
Final Coupe du Sénégal senior gi, mënees nañoo wax ni tàmbali na ba noppi. Bu ñu sukkandikoo ci président comité d'organisation bi di Amadou Kane, lépp yemb na ngir sóobu ci. Équipe yi itam xamle ni wërë wa dem na këng, sëgg bëre rek moom moo daal di des. Bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Gueye di entraîneur bu Jaraaf bu Dakar, moom jàpp na ni clubam moom mooy favori ci final gile.
Tey jii man mënuma toog ne Stade de Mbour ak Jaraaf, Stade de Mbour mooy favori. Nous, on est favori et wax naa ko sumay joueur. Favori nag, ça veut pas dire yaay gagné. Favori yaa ëpp chance pour gagner. Il faut ngeen dem ak loolu, xam ne nous, on est favori. Faut jouer comme des favoris. Sumay joueur laqatu ma si aussi. Jaraaf, Stade de Mbour, le prince de la coupe, ngay jouer ak équipe boo xam ne voilà, même yaakaaroo championnat aussi, favori du confrontation direct ñaari si ñaari équipe bi, mais voilà, c'est tout au long du championnat ak parcours coupe. Le Jaraaf est favori et j'assume ça.
Waa Stade de Mbour ñoom am yaakaar gagné lu ni mel ngir defal seen bopp ci final Coupe de la Ligue bi nga xamante ni ñàkk nañ ko ci njeextalu ay bés bi ñu génn. Bu ñu sukkandikoo ci seen entraîneur Ibrahima Diakhaté, joueur yi mën nañ ko.
D'accord, wax ji yëpp foo dégg dañ naan la Jaraaf équipe bu mag la, équipe bu mag la, Jaraaf équipe bu mag la, d'accord, équipe bu mag la si ay dirigeants, mais du si ay joueurs. Dama koy wax pour mu leer, ñi fa nekk ñëpp kenn mosu see jël trophée Coupe du Sénégal. Mu ñoom ak suñu xale yi, ñoom ñooy yem égalité foofu. Amul kuy dem di jouer final te bëggoo ko gañ. Man daal li may wax, sama waxu dem mooy sama waxu tey. Ñun suñu objectif atteindre nañ ko bu yàgg, moo de maintenir équipe bi. Li si ñëw nii bonus la rek pour ñun, pour wane ni rek côté mental ak pression amuñu ko. Mais du ñu ñaan kenn dara, te li ñëpp bëgg ñun ñoo leen ko gën a soxla. Dañuy ñëw jouer coupe bi pour gagner ko, ndax buñ dul woon am dara du ñu qualifier ñaari final, perte benn wala ñëwaat jël benn jon. Jaraaf maa gën a soxla.
Ñaari entraîneur yi.
Génération Foot ak Afia bu Guinée soxal manche retour tour préliminaire bu Ligue africaine des champions. Ci aller bi nag dañoo témbo, kenn dugalul sa morom but. Match bi ñu jàpp ko ci stade Lat Dior bu Thiès bu 19h jotee. Coow li soxal manche retour Sénégal Rwanda soxal sixième ak njeexitalu journée éliminatoire CAN 2025. Jàppale nag Fédération sénégalaise de football mi ngi wéy di des ci position wam, ndaxte dañoo ne Sénégal kon mooy wéy di ko organiser, donte ni sax Rwanda daf ko bañ. Fédération sénégalaise de football ne sax saisir na CAF ci mbir mi te mi ngi xaar ñu leeralal ko ko. Président Fédération sénégalaise de football, maître Augustin Senghor, ci micro Soda Thiam.
Defuñu benn maanaam communiqué, xamuñu nag nu mu sennee ba nekk ci la place publique. Bu équipe bu beneen dëkk amul stade, dañ lay dalal manche aller, manche retour. Te mooy li nga xam ne moom la charte CAF bi nga xam ne moo yor compétition, maanaam Coupe d'Afrique des Nations, tëral. Mooy ne ku nekk da ngay am benn match boo xam ne sa dëkk nga koy joué, bu fekkee match aller retour la. Lii règlement bi nangu rek mooy ne bu fekkee ne ñaari dëkk yi d'accord nañu, benn ci dëkk yi mooy dalal ñaari pàcc yu match yëpp aller retour bi. Donc ñoom ñu ñaan ñu ne bu fekkee ne seen stade pare na, ñun ñu mun a ñëw jouer foofu match bi nga xam ne ñoo leen war a dalal foofu. Ñu ne leen may nañ leen suñu accord de principe, mais boobu dafa fekk ne ñu ngi leen di dimbali pour que bu fekkee ne dañ nekk ci position qualifiée, loolu mën na leen may ñu jouer seen dëkk. Mais léegi ñoom toog nañu, ñun ñu ngi leen di dimbali pour que bu fekkee ne dañ nekk ci position qualifiée, loolu mën na leen may ñu jouer seen dëkk. Mais léegi ñoom toog nañu, ñun qualifié nañu.
Ci diggante bi aussi, CAF changé na li nga xam ne moo doon programmation, parce que ci njëlbeen amuloon ay match amicaux. Ñun ñu fixé match amical fii le 12, war a ñu bëgg ñu dem jouer le 9 fële ci match bu amul benn njëriñ pour ñëwaat jëlaat avion, ñu def 10 heures de vol ak suñu joueurs yi. Bu ñu eggee foofu Huye, fi ñu koy jouer amul aéroport. Ñu ne ñu da ngeen di wàcc Kigali, def 3 heures de route ak suñu joueurs yi internationaux yi. Xayrul yow nit ki bu lay jàppale kañ. Après match bi amatul enjeu, qualifié woo demoo, ñun qualifié nañu ba pare. Match bi ñëw leen ñu joué ko Dakar, ñun nangu nañu sax jël leen en charge. Xulóowuñu, xeexuñu, dañu jël position de principe. Léegi CAF moo yor bal bi, na atte, bu attee ñun nañu xam lu ñuy def.
Football bitim réew ak Saudi Pro League, troisième journée bi, première victoire bu Al Nasser mi nga xam ni kon dóor na Al Fateh 5 bal ci dara. Jàppali nag Sadio Mané dugal na si ñaari but. Cristiano Ronaldo dafa triplé. Al Sabab bu Habib Diallo mi nga xam ni joué na match bi yépp moo tase ak Damak, dañoo témboo, kenn dugalul sa morom ci classement bi nag gannaaw trois journée yooyu. Jàppale ni nag Al Ittihad bu Karim Benzema mooy leader jamono ji, topp ci Al Ahli bu Edouard Mendy. Ci altine bi, Al Hilal bu Kalidou Koulibaly ak Neymar dinañ tase ak Al Ittifaq mi nga xam ni Steven Gerrard moom moo ko yor, bu 18h jotee lay doon. Premier League ibite ñetteelu bëccëg bi, Chelsea door Luton Town 3 bal ci dara. Sterling dafa doublé, Nicolas Jackson dugal benn but. Ca Espagne, Liga, Las Palmas ak Real Sociedad dañoo témboo, kenn dugalul sa morom benn bal. Celta Vigo dañ ko dóor, Real Madrid moo ko def, 1 bal ci dara la ko dóor. Jude Bellingham dugal. Vinicius Junior moom dafa génn ci blessure. Ca France itam benn match moo fa doon am, Ligue 1, Nantes ak Monaco dañoo témboo, ku nekk dugal sa morom ñetti bal. Ci programme bi ci samedi bi, France Ligue 1, Olympique de Marseille bu Iliman Ndiaye ak bu Ismaïla Sarr nooy tase ak Brest bu 17h jotee. PSG Lens bu 19h jotee. Ca Angleterre, Premier League, Bournemouth Tottenham bu Pape Matar Sarr ñooy tase bu 11h30 jotee. Arsenal Fulham 14h. Manchester United Nottingham Forest bu Cheikhou Kouyaté ak bu Moussa Niakhaté bu 14h jotee lay doon. Ca Espagne, Liga, Séville di taseek Girone bu 19h30 jotee. Ca Italie, Serie A, Milan Torino 18h45, Hellas Vérone Roma 18h45 itam. Ca Allemagne, Bundesliga, Bochum di tase ak Dortmund 13h30, Fribourg Werder Bremen bu Naby Keita 17h30, Borussia Mönchengladbach di tase ak Bayer Leverkusen bu 16h30 jotee lay doon. Ñu changer discipline, wax ci basketball ak final aller bu championnat national ci wàllu jigéen ñi. AS Ville de Dakar di tase ak Jeanne d'Arc bu 18h jotee lay doon ci stadium Marius Ndiaye samedi bi. Ñu jeexalee ko ak karaté. Président fédération sénégalaise bu karaté Mouhamed El Mokhtar Diop inauguré na nag aljuma ji centre d'entraînement bu bees soxal kon wàllu karaté, ñu mën fa tàggatoo. Loolu nag mi ngi jar 51 millions ci suñuy koppar ci njàppale Japon. Karaté nag ak yeneen discipline dañuy soxla genre centre yi ngir gën a mën a suqaliku. Sénégal di wéy di nekk leader ci mbir mi, ñu xalaataale Jeux olympiques de la jeunesse. Mouhamed El Mokhtar Diop, ñu teewlu ko.
Li ñu gën a bëgg nag mooy mu ñu waajal suñu bopp bu baax, comme ni ma ko waxee, ci Jeux olympiques yi nga xamante ni moom moo war a am. Li ñu mel nag, ñun dinañ ci jóg te dinañ ci xar suñu tànk tubéy. Ci lu yàgg nag, ci lu informel la karaté Sénégal doon am, ndaxte boo xoolee dañuy am jafe-jafe yu rëy pour am bërëb bi nga xamante ni foofu lañ koy amalee. Boo xoolee sax, il faut ñu dem stade. Bu fekkente ne basket dafa am, dañuy mujjee toog ba ñu pare ñu soog a entraîné wu. Loolu nag jafe-jafe bu rëy la woon. Foog naa nag discipline bu mel ni karaté fii ci Sénégal bi nga xamante ni indil na ay raay yu bëri Sénégal, mu am tamit ay ndaanaan, warul am jafe-jafe boobu. Loolu nañ ci jóg, nañu xool ci ñu koy defaree mu gën a jëm kanam. Nguur gi nag loolu la bëgg te it mu ngi ci. Bu fekkente ne nag dañoo bëgg discipline sportive yëpp am ay résultats yu mucc ayib ci Jeux olympiques yi nga xamante ni moom lañ jublu, faaw ñu def ay jaloore ci discipline yooyu, may leen fi ñuy entraîner, ubbi leen bunt yu bëri ngir rek ñu mun koo def.
D'excellents résultats aux Jeux olympiques de la jeunesse, c'est maintenant qu'il faut commencer à préparer nos enfants.
Président fédération sénégalaise de karaté Mouhamed.